Yéene kay ñoon di ci Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga ca noor bi xaatim ngir bëgg bu dikkee ci biir réewum Sénégal mu bañ a doon benn coono ci kaw askanu Sénégal gi lee. Soleil ne moom président kay ma ngay sàkku ci gouvernement ñu jël matuwaay yëpp laa lay wax ngir naa du saawu dooree ko mu bañ a doon mënd ci kaw askanu Sénégal ba noppi jur leen coono ngir loola nga yu rëy. Ba tax ma ngay sàkku kay matuwaay yëpp kilifa yi ci réew mi daal jël ko ngir nawet bi bañ a doon benn coono seen kaw. Turbine yéene kaay ne waxtu woowu daal waa Touba ñoom ñëpp ñàkku ndox moo ëllëg dugg seen kaw jural leen coono gu rëy laa lay wax. Looloo tax ba xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké jël mbiri ci yoxoom di ci doxal ngir bëgg saafara dëgg am ci. Yëgle kaay groupe des médias bi ne moom Al Mountakha kay woote nem daje waxtaan wu yaatu la lay wax te gaaw ngir bëgg ñàkk ndox bi daal jeex tàkk woon ginnaaw askanu Touba gépp la lay wax. Ma la ko wax ba tax ma ngay sàkku dëgg la lay wax ni ci mboolem acteur yëpp ko ñu jël matuwaay yëpp ak moyens yëpp ngir ñàkk ndox bi jeex tàkk ci Touba. Suba teel yéene kaay ne ginnaaw collecte wu réussir bi nga xam ne kon amee nañ ko ci campagne njënd ak njaayam gerte gi, état bu Sénégal kon ma ngay ubbi bunt yi ngir noyal mbir yi daal ngir askan wi, rawatina baykat yi kon mën a jël seen gerte gi yóbbu ko bitim réew. Te loolee nag door na 25 fan ci weeru mars bi te dina dem ba 10 fan ci weeru juin atum 2025. GP Quotidien campagne immatriculation bi ñu door ci deux roues ci Sénégal, yoon wi mu jël daal baax na, ndax bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gu ñu dénk wàllu dem beek dikk bi ci Sénégal, nee na kon daal lu toll ci 109 631 dossiers ko ñoo tegu ci kaw taabalam ci diirub 2 weer, te Ziguinchor, Fatick ak Kaolack daal ñoo jiitu. Waxtu Ndakaaru capitale bu Sénégal ak Sédhiou kon ñu ngay direeku. Ba tax moom ministre bi Yankhoba Diémé di sàkku ci dawalkatu ñaari roues yi ñoom ñëpp ñu def lu gaaw ñu tënku ci date bi, tënku ci date bi ñu jàpp laata muy jeex. Li jeexu ko dëgg kay ci réew mi mooy coowal chiffre yi ñu falsifié ak compte public yi ci Sénégal gi lee. Le Quotidien FMI kay bëgg-bëggam dëgg di sàkku tefam mooy ay réforme yu am jom ba noppi kon tegu ci dëgg ngir réew mi nga teguwaat ci yoon. Waxtu woo kon waa APR kon ñu ngay contesté dëgg laa wax ni rapport Cour des comptes bi. Seen bëgg-bëgg nag ñoom gaay Macky Sall moo ñu toog FMI jubbante dëgg gi, ndaxte nee nañu li am ak li gaay wax wute dëgg moo ci amee. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg ñu nga jëm ci beneen FLR di loi des finances rectificative fii ci réewum Sénégal gi lee. Le Dakar waa ne su leen bëggee dëgg-dëgg xam ne waa APR daal nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg mooy toog waxtaan ak waa FMI ngir dëgg gi jib ginnaaw coow li nekkur ci réew mi lee. Suur soine borub 4000 milliards yi ñu nëbb ci mim réew du Sénégal moo jur coow lu rëy ci réew mi. Ba tax Guy Marius Sagna député bi ne Macky Sall ak ñëpp li mu lëkkaloo ba def mbir mi ko ñoom ñëpp dañ leen war a atte ndax dañ leen war a toppee kon haute trahison. Mu ngi ñaaw de. Waaye moom député bi nee na ak lu mënti am daal responsabilité FMI daal du ci mën a génn. Abdourahmane Sarr, ministre économie, ci source ne Sénégal kay léegi noppi na ngir dem ba jeex tàkk ngir bépp digg boo xam ne kon jël na ko ci engagement mu sàmmoon teg moom mu jeex tàkk la lay wax. L'Observateur Lat Diop ci nen la toog, même bu dee chambre d'accusation bi kon may na ko bàyyi ndigandiku ba noppi jël la muy takkal ko ko. Les Échos, Lat Diop kay directeur général bu LONASE boo woon parquet financier moo ko dëj ci kaso bi. Le Dakar waa ne Lat Diop kay parquet bi kon moo ko jàpp otage tëj ko ci kaso bi ba tax génnagul, te bu mbiri amul saafara ba tey ji boo ma wilee moom Lat Diop ci kaso bi lay korité. Ay waay ay waay, lii tamit du neex de. Libération ne audition Aziz Ndiaye dàq nañ ko ba alxames gi ñu dëgmal. Tribune yéene kaay ne Abdou Nguer Azoura Fall moo ko fëgg plainte lii sabab convocation. Waxtu Ardu ñing ñu fëgg ko 2 atu kaso yoo xam ne kon du ko tëdd. Lii point actu ne loi dem na si biir jaaba jongi ci réewum Sénégal. Société civile bu Sénégal gi kay ñoom ñëpp jël lépp taxañ sànni ci seen woon, ndaxte nee nañu àndu ci tey àndu ci ëllëg. Yéegle kaay bi ne muy COSC di Y'en a marre di ONG 3D, Lex Africa ba ci GRADEC ak yeneen kuréelu société civile bu Sénégal kay ñoom ñëpp fësal seen ñàkk ànd ci loi bi lee, donte nag ñoo koy sàkku dëgg képp koo xam ne ko def nga lu la weng ci li xawoon ci réewum Sénégal ñu rëq sa ndigg. Jamono jooju collectif des familles des victimes nee nañu ni ki tey suba gi danañu amal jàkkaarloo tasuru xabaar yi ci siège Amnesty section bu Sénégal. Le Témoin Quotidien ak Tribune yéene kaay ne 18 organisation kay ñoom ñëpp tëggu société civile bu Sénégal ñoo koy sàkku ci Assemblée nationale ngir ñu bañ a voté loi d'amnistie bu Amadou Ba bile. L'Observateur ne loi bi kay taw daal ëpp na koy bu, ndaxte professeur Babacar Niang agrégé fac droit nee na loi bi nag catastrophe dëgg la ci Sénégal. Birahim Seck bu Forum Civil ci L'Observateur ne loi bi juridiquement c'est lamentable, moralement c'est injuste, maanaam ci kaw gàttal tegul ci dëgg. Yëgle kaay bi ne 18 organisation kay ñoom ñëpp tëngu société civile bu Sénégal kay ñoo taxañ loi bi ba mu jeex sànni ma bés. Source ne FDR kay waxtu ñu ngay wala seen doxantu ci këru kilifa diine ci Sénégal, ndax ña ngoon ca Medina Baye ak ca Léona Niassène fa dañu jébaane nguuru Diomaye ak Sonko gile, ndaxte nañ ko réew mi lépp taxaw. Te li koy firndeel nag mooy recette yi lépp wàññeeku bu baax a baax, waxtu woo xam ne kon dépense yi lépp yokk. Askanu Sénégal kon nekk ci guddi gu bërsëgul, rawatina kon jigéen ñi saa wuñ demee marché kon di toltolaani, ndax ñoom ñëpp xamuñu fu ñuy teg seen tànk ginnaaw coono ak jafe-jafe yi leen gane si fii ci mim réew. Tribune yéene kaay ne maire Parcelles Assainies Djamil Sané ak maire bu Golf Khadija Mahécor Diouf.
Diouf, ñoom ñaar ñëpp tabb nañ leen ginnaaw réunion conseil des ministres bi ñu amal niki Dembo Ndiaye. Léegi kaay groupe des médias bi ne ndax cumul de fonction yi kon léegi nguuru Diomaye ak Sonko dañ ko jël lépp taxañ sànni ginnaaw coow lu mu juróom ci législative yi ñu génn ci Sénégal. Libération ne 2 fan rek ginnaaw élection présidentielle yi ñu génn ci réewum Sénégal gi lée, te loolu lépp nag violation totale moo ci amee. Yéegle kaay bi ne li ñu defal Ciments du Sahel daal karo daal mënu ko gën a rëy. Looloo tax ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël décret dindi lépp la lay wax. Yéegle kaay yu bëri ñoo xëytee dañoo tàgg gënu àdduna Messi Khoureychi Ba. Libération ne kënu dëgg ci justice yoon bu Sénégal daal daanu na. Tribune yéene kaay ne avocat niru doole ci réewum Sénégal kay moo génne àdduna ni ki démb. Subatel yéene kaay ne maître Khoureychi Ba kay ginnaaw wopp gu yàgg gu ko tëral, moom maître ñàkk na procès bu mujj ni ki démb. L'Observateur ni histoire bi am démb ci kanamu tribunal grande instance bu Thiès kaay bi ndëkk ñaari gaar, ku ko dégg daal sa loxo dina dar gémmiñ. Ma la ko wax lii. Yéegle kaay groupe Futurs Médias mi ne benn xale bu jigéen mooy tuumal bàyyi mi da ko jàpp def ko soxna ci diirub 5 at. Moom xale bu jigéen bi dem na sax ba ci kanamu tribunal bi ne ay karaw naxam moom bàyyi jee ko ko doon watal, mais da ngay seet loolu rek.